الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Mbokk yi, bayit boobu bu ngeen ko déggee ngeen xam ni ngi ci wàccaayu koor, maanaam sëhru Ramadan. Ba loolu tax na seen télévision Saxum Touba l'officiel indil leen ay émission, maanaam programme bu riche ci weeru koor wi. Bu ñu xëyee bu 7 waxtu jotee ci suba, di ngeen am seen émission Yóbbulu Suba, ngeen ci ànd ak imam Habibou Gaye. Waaye mbokk yi, ginnaaw 10 heures, 11 heures, di ngeen am ay rediffusion, muy ay émission yu am solo yoo xam ne dañ koy amal fii ci Saxum Touba l'officiel. Ginnaaw loolu, bu 2 heures jotee, daanu leen demal maktabatu Seexul Xadim di daaray kaamil, mboolem waxtaan yu am solo yi ñu fiy def yu jëm ci diine, actualité économique, yooyu yëpp Saxum Touba da leen koy wan en direct. Ginnaaw loolu dañ fa bàyyi ko dem ci résidence Seexul Xadim, muy jataay bu am solo boo xam ne Sëñ Muntaxa Mbàkke da koy def, maanaam ànd ko waa Hizbut Tarqiyyah. Jataay boobu Saxum Touba dana leen ko wan en direct. Waxtaan yu am solo yi nga xam ne it day am, dañ koy amal ci jumaay Touba ju mag yi, Saxum Touba da leen koy wan en direct, mu doon ay waxtaan yu am solo yu jëm ci diine. Ginnaaw loolu dana leen wan li nga xam ne mooy fulku bu Jurbel ak fulku bu Thiès. Ginnaaw loolu mbokk yi, daan leen andi li nga xam ne moo di ndogu Baay Faal, muy ndogu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall wala ndogu waa kër Cheikh Ridial Leex. Waaye daanu def ay reportage yu am solo ci li nga xam ne moo di ndogu Baay Faal. Mbokk yi, bañ ci jógee daan leen indil alxikmatu, maanaam alxikmatu ngeen ci ànd ak Seyda Soda Gueye, muy ay xikma yu am solo yoo xam ni ku ko topp ca di ko bàyyi xel dina la jariñ ci sa diine, waaye rawatina ci sa àdduna. Buñ ci jógee mbokk yi, daan leen indi li nga xam ne moo di calendrier bis bi, maanaam bis bu ne ñaata fan ci weeru wolof ak li nga xam ne moo di heure julli yi. Waaye mbokk yi, buñ ci jógee daanu dellu jumaay Tuubaa ju mag ji, wan leen en direct naafila yu am solo yi nga xam ni ñu ngi ko fay amal. Mbokk yi, Saxum Touba l'officiel moo leen di ñaanal koorug jàmm, waaye bu leen di fàtte di abonné ci chaîne bi, di partager, di liker, ñu ànd liggéeyal Borom Touba.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.